Aywa ma.
Aca kon Yacine, dañu koy door ak nag président Abdoulaye Wade, moom ma nga xam ne weddi na ñay ŋàññ doxalinu intercoalition bi di Yewwi Wallu. Ci ab bataaxal bu nga xam ne daf ko génne, moom secrétaire général national bu Parti démocratique sénégalais, sàkku na ci militants yi, sympathisants yi, ñu bàyyi xel bu baax ci ña nga xam ne ñooy yàq der, waaye it ña nga xam ne ñoo bëgg a xajamal seen ndam li nga xam ne am nañu ko ci kaw Benno Bokk Yaakaar ci législative yi nga xam ne ñoom ñoo génne, fexe ba nga xam ne rek majorité absolue amuñu ko sa pencum ndawi réew ma. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom nag ndam la ñu am, ndax lu mu gàtt gàtt am nañu 80 ci ay député ca pencum ndawi réew ma. Ndam loolee nag la ñu bëgg a xajamal te duñu ko nangu bu ñu leen topp ci ay wax. Maître Abdoulaye Wade bu noppi it xam ne na ay militant am ak ay responsable parti bi ñu wàcc ci terrain bi, gën a dooleel parti bi, mobiliser waat, ndax fi ñu jëm moo di 2024 te dañu am seen candidat, te dañu bëgg 2024 seen ndam loolee ci boppam, maanaam seen candidat boobee nga xam ne mu certainement mooy Karim Meïssa Wade, ngir nag mu nekk njiitu réew ci 2024. Ban jàngat ngay def, Birahim, ci circulaire bi nga xam ne Abdoulaye Wade génn na ko doon tontu?
Waaw, boo xoolee li mu ci wax, li ci ëpp importance pour le Parti démocratique sénégalais lenn la, mooy mobilisation ak jaayum carte pour renforcer li nga xamee ne am nañ ko, parce que dañoo dundaat ci élection législative yi. Dundaat bi mooy ñu wax nañu 24 députés yoo xam ne PDS lañu ci biir coalition Wallu. À côté ñu am coalition bu ñu jàkkaar bu ñu àndaloon, muy coalition Yewwi Askan Wi. Pastef am ci nee nañu 25. Maintenant nag coow li mooy mbirum chef de l'opposition, mën na dellu si waat coowal chef de l'opposition. Mais li wóor mooy li muy fësal mooy ni dañoo àndoon gagné ci élection yi, nañu àndandoo également ci élection législative yi. Mais attention, ànd bi dina am fu muy yem, ndax dinañu dem ci ay élection présidentielle, te ñun dañ koy waajal, ñun waa Parti démocratique sénégalais. Mais c'est de bonne guerre, un parti politique, surtout parti bu toll ni PDS, li ko tax a jóg mooy dem ci lu ñu woowee ay joutes électorales, muy élection législative, élection ci wàllu territorial ak élection présidentielle rawatina. Et quand c'est Wade qui donne le ton, dañ ko mën a waxee noonu, pour préparer la présidentielle de 2024, et il le dit maintenant et tout de suite en disant nañu mobiliser wu, nañu jaay carte yi ba pare. Il a même appelé les mouvements de soutien ak yooyu nga xamee ni dañ leen noon xawoon a jàppee comme ñoo xam ne dañoo demal seen cëgul guy, dañuy def lu leen neex ci biir parti bi, ñu dellu soit ànd ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi ci lu jëm ci wàllu jaayum carte. Ça veut dire que c'est le PDS qui renaît, le PDS est revenu.
Bu dellu si waat.
Te force la ñu bëgg a dellu see ak élection yi jëm.
Alors El Hadj, bu ñu gisee kon ci benn yéenekaay, Malick Gakou di xam ne kon ay jigéenam ñu ngay sàkku ci moom mu delluwaat ci terrain bi, ndax 2024 la ñu jëm. Abdoulaye Wade ci circulaire bi moom it mu ngay xam ne kon ay militant am nañu waajal ndax 2024 la ñu jëm. Est-ce que mën nañu jàpp ni kon intercoalition Yewwi Wallu bu weesoo Assemblée nationale, après ku nekk day wéyex cëggali guyam?
Ah mais bien sûr, parce que élection yi du ñu benn, présidentielle du benn. C'est que Malick Gakou sax xëy na man ci côté communication sax am na fu ma ànd ak moom, du ma justifier kan moo ma poussé pour ma dem, que jigéen ñi la wala ndaw ñi la wala mag ñi la. Non, dafa am droit comme chef de parti politique bokk ci élection présidentielle. Amul benn justification bu muy def, même bu ko jigéen ñi digalul woon, dafa war a dem bokk ci élection. Comme ni ko Abdoulaye Wade annoncé ni dinañ def affaire ci élection présidentielle 2024 ak assurance bu mat sëkk. Moom itam na demee assurance boobu, Ousmane Sonko demee assurance boobu, Bougane Gueye Dany démb dafa demee assurance ci émission bu ñu ko invité woon. Donc loolu mooy réalité parti politique yi. Moment wu coalition, moment wu coalition la, bu jeexee dafay jeex, mënuñoo continuer ci naxante. Réalité bi faaw mu xàjjale leen, parce que intérêt yi du ñu benn, gëm-gëmu parti yi du ñu benn, idéologie yi du ñu benn. Malick Gakou dafa nekk candidat, PDS war nañu am candidat, xam nga ni Sonko day doon candidat, Bougane dafay nekk candidat. Ñun kay li ñuy wax tey, li war a nekk seen xeex ñoom ñëpp, opposition bi duñ ko tudd fi ne dañuy bàyyi nag ñaar, maa leen koy wax, ñaar moo war a nekk seen objectif: Macky Sall bañ a doon candidat benn, ñaareel bi ñu jëlee fi parrainage bi nga xamante ni bii ku leen arrangé wu ci la ñu lay éliminé. Ñaar yooyu lañ fi war a jëlee. Sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu Nekk candidat. Ku weddi laajal Pape Djibril Fall mi soog a dugg ci élection yi te mu bett ko. Da la koy nettali boppam ci coono bi nga xam ne daj na ko ci wàllu campagne. Fu ñu ko invité mu wax coono bi mu daj ci wàllu campagne ak fi mu mënta sax yegg ndax amul ay moyens. Mais sakka élection présidentielle. Élection présidentielle, ku ko mënul doo ko def. Bu ñu ubbee bunti ni jàkk jàngo, ku mën a nodd noddal. Du tax ñiy nodd bëri. Parce que élection présidentielle yombul, te xam nañu ne léegi campagne xaalis su koy def, di nga yëg oto yu rafet, di nga dépenser carburant bu bëri, di nga mën a dundal sa état majeur saa su nekk ak fu mu leen fa, di ngeen am lekk, di ngeen am naan, di ngeen am fu ngeen fanaan. Waaye nañu ubbi bunt yi. Ñaar yooyu ma leen wax, nañ ci bàyyi xel nag. Fii la ñuy toog nag ba lépp betti leen, surtout parrainage bi nga xamante ni bii dàq nañ ko partout, xam ni ça ne rime pas ak la démocratie. Loolu moo nekk seen sas ñoom.
Voilà, laata ñuy lu ci ñëw ci loolu, Mamadou Fofana, dafa mel ni kon présidentielle bi de tàmbali na ci gaañ yi, ndax boo gisee Abdoulaye Wade 2024 la jëm. Démb Malick Gakou également di ni mu waxee 2024 la jëm. Ñu gis Bougane Gueye Dany di xam ne kon nañu bàyyi di wax tout sauf Macky.
Waaw, expliqué na ko, je crois. Mu ne nañu bàyyi di wax tout sauf Macky parce que tout sauf Abdoulaye Wade moo jur.
Ñu andi fi Macky.
Macky Sall. Mu jàpp ne Macky Sall moo gën a yées Abdoulaye Wade.
Kon président dañu koy casting.
Oui, man loolu dama ko épouser ces idées là bien sûr. Parce que parcours tam, gis nga, njiitu réew dafa am solo. Te gis nga bis boo amee njiitu réew boo xam te ne nii baaxul, réew ma fa lay jaaree daanu ba faw. Et malheureusement pour ñun, waxuma sax Sénégal la, mais Afrique ci boppam dañoo am ay problème njiitu réew. Il faut travailler ci li mu wax lu jëm ci wàllum tey profil dafa am solo. Kan moo war a nekk njiitu réew? Est-ce que dañoo war a jël benn waay joo xam te ne nii amul carnet d'adresse, amul expérience, dem jël jox ko réew mi lépp, nga présider aux destinées de 17, plus de 17 millions de Sénégalais? Après da ngay nekk ci ay non seulement règlement de compte di lëj bëj de gauche à droite, parce que yow sa bopp tu es obligé nga nëbb say carence parce que xamagoo ban yoon nga war a jël. Amoo vision. Parce que tamit réew vision moom moo koy doxal. Bu fekkee ne xamoo fan nga war a tàmbali ak fan nga war a jëm, la nga xam ne moo nekkoon ay jafe-jafe ba tax ñu jële fi ki fi nekkoon, nga war ko mën a jële ay enseignement, war a mën a xam fan nga jëm, ça pose problème. Donc mënuñu ku nekk rek nañ jël way nañu demettre nit de baaxul, nañ ko fi dindi, ku ñu jot baax na. Mais loolu musiba lay indi. Tey jot na Sénégal am président boo xam ne day wuyu nañ koy xalaatee ak nañ ko bëggee. Parce que tamit Folli pour folli rek, loolu doxut.
Folli pour folli rek.
Te li ñuy gën a dem, adduna bi day gën a metti. Kañu soxla au moins war na mën a am carnet d'adresse, war na mën a am profil boo xam ne ak expérience bu koy may situation bu mu mënti jànkoonteel, au moins mu mën ci xool nu mu ci génne. Mais nga jël ab picc mu jógee fële ne la jox ko réew, après réew mi tàbb ci te loolu problème la.
Ayca, ñu waxtaanee kon Pape Djibril Fall. Démb la amal janox taskatu xibaar yi di dëggal ne kon tey la gën a bokk ci opposition, maanaam ci ku jéggi. Moom nag mi nga xam ne moo jiite coalition Les Serviteurs, mu ngay xam ne nekkul député Mademba, nekkul député Massamba, député la bu libre bu nga xam ne ni dafay bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne président wala gouvernement bi ñu ngi koy def. Pape Djibril Fall ñaawlu wàll na it façon ba ñu tëjee l'hôpital Aristide Le Dantec. Ñu ànd Safietou Bandiaye.
Fall fekkiwul nguur gi, day des ci kujje politique bi. Yeesalaat na nag nekkam ci boobule pàcc, waaye nag muy leeral ni ku libre lay doon ci service u askan wi.
Ñoom rek la ñu fas yéenee taxawal. Du ñu doon bu Samba, du ñu doon bu Demba, waaye askanu Sénégal ñoom dinañ xam ne Assemblée nationale bii ñu jëm dinañ fa am ndaw loo xamante ni ak yeneen ndaw yi nga xamante ni yépp tey jii ñoo bokk kujje politique gi. Nga xam tànn nañ kujje politique gu Sénégal, tànn na ci 18 weer yii ñu toll nekkat. Wax dëgg Yàlla, Macky Sall ak gouvernement, 10 at yi daal askanu Sénégal daan na ko jox mu yor exécutif bi, yor lu bari ci législatif bi, waaye nee nañ ko 18 weer yii dañ la daan jox pour nga saytu, waaye léegi dañuy ñëw saytul suñu bopp.
Coalition Les Serviteurs ñëwaat na itam ci jafe-jafe yu bëri yoo xamante ne jàpp na ni sénégalais yaa ngi koy dund, te fas yéene rek def ko xeexam ci Assemblée nationale.
Ñu nekkee di caxat-caxatee suuf si, loolu moo tax ñun bu ñu eggee Assemblée nationale dinañ ànd ak kujje gi, incha Allah, ñu def benn commission d'enquête parlementaire sur commission bi nga xamante ni moo yor wàllu domaine.
Moom Pape Djibril Fall woo itam Sénégal yi ci ñu gunge ko ci projet bi nga xamante ne rek intérêt bi du lenn lu dul njëriñu Sénégal.
Kàddu Pape Djibril Fall: du ma député Mademba, du ma député Massamba, député bu libre la bu war a bàyyi xel bu baax ci liggéeyu gouvernement bi. Ba njàngat nga ci def?
Jàngatu am na liberté def ko. Ci xemem teefu boppam la xalaate taxawal mouvement, ci mën-mënu boppam ak i pexeem la demee ci élection. Ñi ko wóolu ci askan wi jox ko seeni ay kàddu, am na sañ-sañu ni askan woowu muy yónni ñoom lay teewal à l'Assemblée nationale. Bu ma gisee lu jar ma ni waaw, ma ni waaw. Bu ma gisee lu jar ma ni déet, ma ni déet. Politique émotionnelle baaxul. Li mu def ni c'est un bon choix à l'Assemblée nationale. Xam nga, bañ pour bañ rek amul.